Internet Dakar Buzz TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, di am mbégte jàkkaarloo ak yéen nu ñu koy defee saa su ne. Gis nañu nag ni ngeen àndee ak ñun, ñu ciy kontaan bu baax a baax ci programme yi nga xam ne yéen askan wi yéen a ko tax a jóg. Tey ñuy dalal nag koo xam ne kenn dootu ko présenté. Bu ñu waxee Coura Macky rek, xam ne ci jamono jii de moom moo yor buzz bi fii ci Sénégal. Fas yéene nag waxtaan ak ñun ci lu bare bare lu jëm ci actualité moom li nga xam ni moom moo ko ñeel. Moo tax nag ñu andi leen ko boobu ba léegi yéen a ngi bëgg jàkkaarloo ak moom. Moo ngi nii, comme ni ñu koy waxee rek, tunga ne du teew ñu nataal, dañu koy bàyyi mu daal di nuyoo ak suñu mbokk internet yi nga xam ñooy seetaan Dakar Buzz. Coura, nuyu nañ la.
Asalaamaaleykum. Ndax toog léegi di nuyu sénégalais sax, man damay defe ni day yéex, damay ñëw rek dibal direct ñoom ñaanal réew mi, ndax réew mi dafa bokk ci réew yi nga xamante ne Afrique ñëpp dañ koy seetaan. Peaceful country la ñu woowee Sénégal. Fi Yàlla wàccee jàmm. Di ñaanal président Macky Sall, di ko wax ni yan wi diis na loolu, wala Yàlla moo ko ko teg, te lii lépp sénégalais yëpp njabootam lañ, te gis nañu mi ngi dawal ni kilifa di doxalee ci këram, mooy tekk gi di jëf. Loolu ñëpp ko bëgg ci àddina, tekk di jëf. Nee naa ko jikko bi nga am, su ma sañoon Yàlla may ma ko.
Man ban jikko la?
Mooy tekk ñu koy wax. Man boo ma xosee léegi ma tàkk, te moom Yàlla may na ko noppi, Yàlla may na Macky Sall noppi ak jëf, te loolu dama ko bëgg ci njiit. Di waxaat sénégalais yi ne leen équipe nationale day jàmbaar lan, ñu ngi def li nu mën, mais ñun ñi des fii ci réew mi, defe naa du dimanche la ñuy football.
Incha Allah, buñ ci Yàlla.
Ma bëgg àjjuma sénégalais yëpp nanu bokk ñu ñaanal xale yi, muy jullit di catholique, ngir Yàlla ak yonent bi. Ndam lii du ndamu Macky Sall kese, du ndamu xale yi demoon kese, ndamu bépp sénégalais la ba tey ku fi juddoo. May ñaan réew mi yépp, te Yàlla rek tax, nañu ñaanal xale yi ndam bii nu indi ko. Man xam naa ni Sénégal am na jaamukatu Yàlla yoo xam ni fii ci réew mi, billaahi Yàlla du delloo seen loxo. Am na ñoo xam ni bu nu ñaanee Yàlla fii ci réew mi du delloo seen loxo. May tàllal loxo sénégalais yépp. Xam nga waxuma état, waxuma opposition, dama ne sénégalais yi, politique ma ci lii. Sénégalais yi, ngir Yàlla ak rasulillahi bi ñu yaakaar, di wax chrétien yi ak yonti Yàlla Esa bi ñu yaakaar.
Yaa ngi koy wax ni ko sa président waxee woon, dañu wàcce bible yi.
Nañu wàcce lépp. Lii dafay sunu sàkk, musuñu ko am. Bu xale yi amee ndam, xoolal démb Sénégal ni mel, xol yépp a neex. Ku sa xol neexul, man xamuma la te bëgguma la xam. May ñaan ñépp nu ñaanal xale yii, mooy ñaanal sunu bopp. Àjjuma ba dimanche, lu waay mën na ko def ba Yàlla may ñu ndam bi ñu tal fekkee mën ca dara. Lii rek laay wax sénégalais yi.
Waaye yaa ngi ñaan léegi, te foog naa tey sénégalais, képp kuy sénégalais rêvé nga dem aéroport teeru Lion yi ñu àndaal li nga xam moom mooy coupe bi. Mais dañu gis benn phénomène ñu nekk ci internet beeg wala sax ci yeneen page yeeg yu ñu mel, ci ay plateforme yoo xam ci internet yi la. Ay muy ay ñuy woowee seen bopp ay sëriñ ak maaman, ku ci nekk naan Sénégal du egg final, Sénégal du jël ndam li. Am na sax ku waxoon Sénégal du dem quart de finale, te dem na final. Am na ku ne woon du dem li nga xam moom mooy final, te dem na final. Ñooñu lan nga leen di wax?
Li ma leen di wax mooy réew mi ñoo ko bokk. Subhanahu wa taala rek la ñoom, Allah benn Allah dong moo am. Ak foo mën a jóge ci àddina ak xam-xam boo mën a am, benn Yàlla rek a am. Kan mooy sunu wasila? Mooy rasulillahi, moom la ñu Yàlla booleel pour mu indi ñu ci lislaam. Ñi ngi ñaan képp ku am xam-xam, lépp lu ñu lay wax mooy nga dimbali ñu li la Yàlla may sunu borom bi, nga baaxee ñu ko ñun sénégalais yi, génnoo ci sa njaboot, génnu ci tëkku yi ñuy def yëpp. Sénégal la ñuy tëkku ba tey, te dafa jot nag pour ñu xool ndax sénégalais yi mën nañoo booloo doon benn pour jëli coupe bi. Xale yi pare nañ pour jël ko de. Sénégal moo des pour xale yi jël coupe bi. Ñun ñoo leen war a yokk doole. Sëriñ siy wax nii nag, xëy na ambiance ak wax sénégalais yi déglu leen, mais ñi ngi leen di ñaan su fekkee mën nañu loolu, nañ ñu ko baaxee te suñu borom bi tax.
Ñu ñaanal xale yi ñu gañe ndam bi, moo gën ñu leen di tëkku nii di ñu tiital. Am na ku ma doon seetaan tey rek, léegi rek woon nga ma ko, dama tiit ndax man yooyu boo koy wax damay tiit. Naka ngay waxee ni Sénégal du jël coupe bi, du dem, yooyu yëpp baaxut. Maa ngi leen di ñaan ñooñu ñëpp nañu jël seen kurus yi, nu ñaante sunu borom bi tax ñu gañe lii, te buñ ko gañe yàlla na nu jikk, sunu ndam la ñun ñëpp, te nu bàyyi li ñuy tiital. Tiital baaxul, sénégalais yi la ñuy tiital ñun ñëpp.
Muy lu am solo, ñuy ñaan tam buñ ci eggee Sénégal jël coupe bi rek comme ñëpp nuñ ko bëggee, incha Allah ñu feete ko ak ñoom ci jàmm, parce que ñëpp sénégalais lu la ñuy ñaan. Alors ñu ñëw ci yow, wax naa ko sànq ne kenn dootu la présenté ci Sénégal. Bu ñu waxee Coura Macky rek, xel dafay dem ci yow, waaye dina baax tamit à chaque fois boo jàkkaarloo ak internet yi ñu xam kan mooy Coura Macky ak Coura Macky bi lu ko fi teg, ndax tuddoo Coura Omar, tuddoo Coura Pathé, tuddoo Coura Samba, Coura Macky nga tuddee sa bopp.
Waaw, Coura Macky bi lu ko indi, man Coura Njaay laa tudd, mais xam nga nga gis lu baax, ndax bu njëkk ba dama dégg ci mag yi ñu ne booy tuddee sa doom danga koy tuddee ku la jikkoom doy. Man jëluma sama tur wi rek jël benn gunóor tuddee ko ko, dama ni Macky, muy nit koo xamante ne ni wax dëgg Yàlla, man bu ma doon am doom moment bi dinaa ko ko tuddee, ndax jikko ji, te jikko sunu borom da ci bakk doomu, da cee bakk yonent bi, da ko bakk ci jikkoom. Jikkoom moo ma neex, ma jël sama tur bi tëkkale koog turam, mais Coura Njaay laa tudd. Lii moo indi Coura Macky bi, jikkoom moo ma neex, ma tuddee ko ko. Lii nag li ma indi ci camp wu Macky Sall, man duma politicien, man artiste laa. Moo tax Sénégal nee naa leen xamaguñ ma.
Artiste nga.
Bu mag man.
Way wala?
National laa nekkoon di fecc, tukki fépp foo xalaat ci àddina. Màkka laa demut ak Australie, maa bëggut a dem.
Da nga pareegul pour dem.
Man Maa pareegul pour dem Màkka. Australie sore ma tax demuma, ndax woo nañ ma fa pour ma jàng la fecc ba sonn, dew ma. Man artiste pur laa.
Loo gën a mën a fecc, baara mbay, ceebu jën?
Yow, man li may fecc dafa rëy. Fu ma tegg sama tànk duma ko fa tegaat. Dakar Buzz laay waxal, ñi ma xam-xam nañ ñi fecc rek laay def. Youssou Ndour maa koy daaneel ba mu jëlee disque d'oram, man maa def tournée ak moom international di ko feccal. Sénégal xamuñu ma, duñu gëstu nit. Politique bi li ma ci dugal du leen, dama toogaat, dama koy nettaliwaat sénégalais, parce que sénégalais danga koy fàttali. Assane Diouf moo ma dugal ci politique ak ku ñuy wax Tunkara.
Assane Diouf, activiste.
Waaw, dama tëdd sama kër Amérique benn bés, may seetaan Facebook rek, yem ci moom muy saaga président bi, saaga yu ñaaw. Xam nga loolu yàggul, 5 ans rek la def, te musuma prêter attention ci politique gu Sénégal. Ma ni waaye yow, ma coupé ko, woo sama benn xarit ne ko: mais yow, kii di saaga président bi, yow lu tax?
Tiitoon ba nga déggee saaga yi.
Xam nga ñun xamuñu loolu. Assane Diouf mooy ki njëkk a génne saaga ndey. Ma tiit, ma ni mais kii président bi lay saaga nii. Ma am sama xarit bu ma woo, mu ne ma: Coura, yow doo seetaan, kii mi ngi torturer sénégalais yi. Ay Coura, génnal dimbale ñu. Coura, kii li muy def nii lan la? Ma ne ko balaa ma leen di dimbale, xaaral ma xool lu président Macky Sall di def Sénégal ba pare.
Boobu duggoo ci politique. Waxoo dara ci politique.
Dama ko xam, xaw ma sax luy politique. Ma Google xool Sénégal, di gis lu ma fi gisuloon.
Muy comme lan ak lan boo ko doon listé?
Benn li may njëkk a wax mooy tali. Xam ngeen ñaata nit ay dee ci diggante voyage yi di dem ci village yi? Bés bu ne ngeen bés bu ne ñi Sénégalais jooy. Àddina tali da cee baax parce que dafay tax koom-koom di yokk. Tey mën naa xëy fii dem Ndar jaayi, teel fa jóge ñibbisiwaat bu yoon bi baaxee. Su fekkee yoon bi baaxul, danaa fa toogaat pour xëyaat war a yegg si fii. Xoola boo doon dem Casamance, ma ne ah, yéen tali yaa ngi baax di, mais yow xoolal lii, xoolal lii, xoolal jam ñaajo ni muy mel, mais xoolal yow kii aéroport bu bees bu muy def, mais pont yi nag, mais yi ci kaw nag, kii dañ ko yab.
Nga ne daal mu ngi liggéey.
Ca Senghor xàmmee naa, mais xamuma woon. Abdou Diouf ma xam xel, Abdoulaye Wade ñëw ma xam xel, mais gisuma woon. Ma ne nag kii lu tax ñu koy saaga, ma génn.
Sa première sortie.
Première sortie, dama génn attaqué Assane Diouf parce que US dafa rëy, 52 états. Assane Diouf yeewu di saaga président bi, di saaga sénégalais yi, te kenn waxul.
Man ak ni ma toll ni ma jóg affronté ko.
Mais fit boobu tam, Coura, foo ko jëlee?
Fit bi mooy dëggu. Dama dëggu, dama génn ne ko régleel sa bopp. Ki ngay saaga gën rek la la def. Ñi ngay woo ministre yeeg député yeeg ñi newul député, ñi ngay saaga ñëpp la gën. Bés boo saagaatee président Macky Sall, maa ngi sa kaw. Assane ni waaw, kii kan la? Tunkara génn dal ci Youssou Ndour, di ko wax yu ñaaw, di wax Macky Sall yu ñaaw. Moom it ma génn affronté ko, mu baakab. Ma ne ah, kon lii mën naa cee dem, man artiste la.
Da nga tànte mu nooy nga daal di.
Dama baax, dama baax, fi ma génn moo baax. Dama fekk ñëpp na tekk. Mi ngi fekk, mi ngi mel ni nga fekk néeg bi yëpp ñu leen di saaga, ñu ne pat, yow nga jéngu ne lu tax ngay saaga. Noonu la demee. Ma ñëw nag yokku nag di dem di politique, di ko défendre. Te ba may def loolu, xalaatuma xam Macky Sall, xalaatuma am ci moom dara. Réew mi ci boppam moo ma ñoroon. Ma xool xam ni man mii kat lii may gis su yàggee dina ma mën a jëlee bitim réew indi ma Sénégal. Parce que nag du président Macky Sall dalay may xaalis pour nga ñëw ci kaam. Barki Alxuraanul Karim, wax naa ci Macky Sall lu mat 4 ans te xaw ma, gisuma ko, wutuma ko.
Kon mosoo koo gis ni, parce que sénégalais yi loolu jaaxal na leen tamit.
Mais yow, man Macky Sall ni ma neex laa koy gisee.
Yéen a ngi gisante.
Nu ma neex.
Waaye mais nag Coura, xam nga kon loolu moo andi problème bi ci biir affaire, ndaxte tey bu ministre yi ne dañ pour gis ko problème la, ñeneen ñi bokk ci moom ne dañ ko doon liggéeyal bu yàgg yàgg yàgg, pour ñoom problème la. Yow nga défendre ko ndax saaga rek di ko gis.
Ah, men de Sénégal daf ma jaaxal.
Ci naka?
Waa Ngoné.
Waaw.
Xam nga lu muy mel tey jii nii, benn nit, waxuma président de, benn nit téye la yow Ngoné, di la yàq xetembe ci social media bii. Man Coura Macky ma jóg ni leen bàyyi leen Ngoné.
Balaa ngay jóg nag man ma jóg.
Déglul, waaw. Bàyyi leen Ngoné, dama lay jox exemple rek. Bàyyi leen Ngoné, dama xam Ngoné. Ngoné waru leen ko saaga ndax Ngoné lii ak lii ak lii lay def. Mais Ngoné, yow boo ko déggee doo ne ah, Coura Macky mii day, Coura Ndiaye mii day, wax dëgg Yàlla bëgg na ma. Coura Macky mii day bu jógee Amérique nag dinaa ko invité sama kër, ndax lim ma defal amul kenn ku taxaw ci Sénégal ku ko ñemee risqué. Dañu may menace Amérique, ñoom Tunkara xaj yi dañu may menace, xam nañ Sa doom xam nañ fu muy jàngee.
Menace nañ la, menace comme nan?
Li may wax nii, ñoom waa Pastef xam nañ li ñuy wax, dañuy dugg ci man. Groupe bu xorom lañ ma dugal.
Yow mii?
Di ma menace.
Kan moo la intégré ci groupe bi?
ñoom Ñoom ñëpp, xam nga dañuy jël sa numéro. Li may wax nii, xam nga Dakar Buzz du ma fenal waa Pastef.
Maa la wax ni ñëpp a ngi seetaan.
Ma ci seen benn groupe boo xam ni dugal nañ fa kilifa yu bari fii ci réew mi. Dañ la ciy dugal saaga la ba mu neex ñu tëj ko, waaye dañoo muusut. Xam nga boo ma dugalee sa groupe WhatsApp tey ji, yow boo ko tëjee dinaa am lien, dinaa am numéro yëpp ca ne. Ma jël sama temps. Ñoom bu ñun yéen boo leen nekkee ci guddi, ñun ñu ngi ci bëccëg. France ñooñu raw, dama leen di yee.
Noo leen di yeewee ko?
Barki Alxuraan, dañu daw, dañu daw Pastef, dootuñu ma dugal ci lu mel ni groupe yooyu. Ma ñëwaat, ñu may woo, dinañu la jàpp yow, Amérique danay fay $100 ñu rey la, sooy dox del gestu. Man maay borom pistolet yi, maay tiire, man maay dem di tiire ji Amérique, maa ko jàng, wan naa leen ko ñoom ñëpp sénégalais yi. Sooy wax ak ñoom dañuy defe ni da ngay kaaf wala ambiance. Man maa bëgg affaire yooyu, ay tiire, ay am ay pistolet.
Te kaboy.
Waaw, man dama gangsta maa fi, man dama bëgg affaire yooyu.
Ay tiire, ay daw bal di
Waaw kay, dañu toll ci jamono joo xam ni Amérique, kii may toog na le Amérique la dëkk, xam na li may wax, kër goo dugg goona nga fa. Musuma xalaat ci sama àddina man dinaa dox di yor ay goon wala di.
Mais really nag yow, you have a gun.
Oh yeah, I have a gun. Mais Barthélémy Dias yi wala moom moo ko yeyoo dox yi di tiire ñëpp di ko gis sénégalais yi, wala moom rek moo ko war a def?
Déet, képp kuy sénégalais nga sentir nekk en danger war nga mën a yore lu lay.
Waaw kay, dama nekk en danger nag, moo tax may.
Ci jamono jii nii wala?
Ci jamono bii saa su ne dañ may woo di ma menace, waaye xam nga ñoom dañu ñàkk jom, amuñu jom. Man damay dem marché, man fi ma bëgg a génn dama fay génn. Fii laa dëkk ci dëkk bi, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi. Abbas Ndaw gii nii laa juddoo. Kan moo may menace? Du ma dox ak pour la may yor ay garde corps. Suñu borom bi moo gën a ay garde corps, te man xam naa ne mi ngi may sàmm ndax dama ne ci dëgg.
Tey jii bu ma gisoon président Macky Sall di def réew mi loo xam ni naka su dul noonu, ci la sénégalais yëpp di xam ni Coura Macky mi nag dëgg dëgg nag nitu dëgg la.
D'accord, mais xam nga bi nga waxee ne que you have a gun ak léegi, foog naa mi ngi xaw a mat 4 mois.
5 mois.
5 mois ci léegi. Ñu nuyuwaale Xaadim bu baax parce que moo ñu yombalal Li nga xam ne moom mooy interview bi.
Waaw, Xaadim.
Mais ba nga ko waxee, ñu bari nag génn nañu. Du samay kàddu, yóbbante la. Ñu daal ne Coura wax ko ci neex ak tiitalaate, waaye musta yor pistolet.
Ah, xam nga barki démb dama naroon a génne pistolet bi won ko sénégalais te gis nañ ko.
Waaw, mais internet Dakar Buzz yi ni nag, bëgg naa nga won leen réel gun bi. catu gun Jox leen ko saaga moo leen gun bi.
Xam nga lan la? Barki démb dafa am kilifa yu ma woo ni ma bul ko génnee, ndax am na sama benn xarit, man bi may tiiree daf ko def ci seen lii liñ may tooñee, biñ may tooñ léegi TikTok bi.
bi. Loolu nañ ci ñëw.
Mais dañ ko tëj. Bi ma yoree pistolet tiiréew ma de, dañ ko tëj ni ko man dama yor réel pistolet, waruma ko génnee, même bu ma amee licence waruma ko génnee. Mais ñoom sénégalais gis nañu ma yor gun di shoot, gis nañ ko, def naa ko ci groupe yëpp. Du damay tiital sénégalais yi, damay protéger sama bopp. Du ma nit kuy tiital nit, ndax nee naa leen da ngeen maa xamut. Nit ki boo ko xamut da nga koy laaj. Sénégalais duñ la xam. Gun defe naa ni ci jamono yi nu toll, képp ku mais sénégalais gën wal gi bam gun.
Mais Non, dëgg la, dañ ko waxul parce que ni nga waxee.
Dañu ko waxut. Mais sama tonton Cissé Lo amu ko, ñu Cissé Lo la.
Mais tey xam nga Dëgg la ko la, mais tey bu ñu gisee jigéen, xam nga dañ koy faral ma tey su ma yoon Pape Diop yor na gun du garaaw, su ma nee Seydou yor na gun du garaaw, mais tey jigéen bu taxaw naan I have a gun, peut-être que dafay xaw a kii.
Mais dafay nekk am na jigéen ñu am fii gun, xam naa leen.
Ah, fii ci Sénégal.
Mais politique ñu nekkuñu ci risque bi ma nekk. Damay xamal ñi may menace que ni bu nu ma menace, parce que man lu ñu ma menace sama fit ëpp na loolu. Te li ma def dama ko def ci dëgg. Dama jëlee sama gun, am licence Amérique, indi ko fii, wut licence, jaarale ko ci yoon. Dofuma di dox di tiire waate wala di dox daan nit ñi xool leen sama gun bi. No way, I have a gun, a pistol. Loolu laa bëgg a wax sénégalais yi.
Pistolet bam am na ay bal 9 millimètres la wala ban la?
Yow, AKK la, AKK la.
Da nga mën a tirer.
Non, trop.
Li nga def noonu ko ci kaw.
Non, yow gisoo dama ni yow karaj karaj ñu ne di ma ni teel teel, ñëpp sénégalais yëpp yuuxu.
Waaw, mais ku sommation am na tamit.
Mais am na ñu ma woo ni ma kuréel yi ngay def nii yaa ngi ñuy tiital. Am na ñu nekk sama groupe nee na ma du ñëw sa kër parce que yow Coura pistolet. Mais ne ko mais yéen man de sénégalais yi te kat gis nga sénégalais mën na menace nit, sénégalais mën na tiital nit. Nee naa la yi ñu may yónnee, jël nañu sama photo dugal ko ci site porno yi.
Yow mii?
Barki alxuraanul karim.
Pour lan la? Pour
Ñu may woo, ay góor di ma woo di ma laaj mais yow fan nga dëkk? Affaire bi jaaxal ma, ma naa mais ñi di ma woo di ma laaj fan nga dëkk.
Xamoo lu xew.
Mais lan moo xew? Benn xale bu góor bi ne ma mais yow yaa dugal sa photo ci site porno yi ne da ngay dem.
Fan, Sénégal wala États-Unis?
Sénégal fii. Dama sëgg jooy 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 jooy, ni ko grand dafa am ko dugal sama photo, man du ma caga. Kooku dama ko tëj.
Fan nga tëj?
Aliou Diouf la tudd.
Fan la nekk? Sénégalais la? Lu muy liggéey?
Ci mi ngi fii ci marché parcelle bi di wol Gueule Tapée, di wol ay buy ak ay jinjeer.
Léegi ana walkatu bu yëg jël photo jàmm di ko dugal si ko
Waaw, dañ ko yebal si man mu jël ko, waaye man dama naw justice su Sénégal. Jaaruma APR, jaaruma Benno Bokk Yaakaar, soxlawuma seen ndimbal, ci réew mi laa dëkk. Justice am fi. Ma dem police parcelle porte plainte, comme foofu lay jaayee. Ñu ne ma demal cyber, waaw.
Cybercriminalité, ma leen nuyu, ñu ngi def liggéey bu am solo nag, sama xarit.
Ma dem ba foofu wan leen ni leen man kat dañ ma damay yaay, samay doom dañoo màgg nekk ci réew mi, ñu jël sama photo dugal ko ci site porno, ma bëggoon ngeen atte ma ndax xam nga ki ko def. Ma ni leen xam naa ko, xam naa fi mu ne. Ma yóbbu leen ba foofu, ñu jël ko laaj ko lu tax nga def lii. Mu ne leen man dama ubbi sama site, defuma ko, diw ak diw ak diw ñoo ko def.
Ñan ñoo ko yónni?
Mu ne ku ñuy wax Omar Ndiaye ak ku ñuy wax Aboubacary, ñooñu ñoo jël sama photo posté ko, te ñooñu nee nañu posté. Omar Ndiaye nee na posté wu ko. Activiste bu mag la, mi ngi def liggéey bu am solo.
Solo actuellement nii.
Fii ci Sénégal.
Ma nga France, Omar Ndiaye, mais dafa ni xeex bi activiste yi di xeex nekkatul xeex. Ndax li tax nekkatul xeex? Waaw, li tax nekkatul xeex mooy kilifa diine yi la Pastef di songu, te loolu bokkuloon ci xeex bi ba ñuy commencé. Loolu bokkul ci xeex bi. Moom mi ngi ciy def liggéey bu am solo. Man ma gëm ni du moom mooy jël sama photo di ko dugal ci site porno yi. Merci. Ku ñuy wax Omar Ndiaye, wax dëgg Yàlla, moom ba ko Aline moomu ne moo ma tef ci site porno yi, moom dafa bañ ba tëdd ci suuf, defuma ca. Ma di ko nuyuwaale, di ko wax ni liggéey bu muy liggéey moom ak Pape Omar Dia am na solo trop, parce que gis naa ne ñi ngi xeex pour kilifa diine yi ak yu aada yi. Gis naa ne ñi ngi wax dëgg goo xamante ne ni moom la peuple bi soxla. Ndax tey dama wax ni réew mi, su fekkee ni su opposition bi amee problème, ñu génnee sunu jeunesse su réew, ñu rey leen. Mars bi lu dee 14, seen yaay yi ñi ngi am lu leen metti ba tey. Kuy jigéen di jur lu mel ni rey sa doom, xam nga ni dina la metti. May wax réew mi ne leen politiciens yi dañu denc seen doom yi, bàyyuma kenn, dañu denc seen doom yi. Kon nag bu ñu jël suñuy doom ñun di leen use. 14 yi dee amuñu justice. Njaga Juuf mi dee, ana justice? Ka dee woon ca ab la élection ya, am na justice? Damay wax xale yi réew mi ñu bàyyi seen xel ci seen bopp. Carte mooy voté, te balaa ngaa voté, toogal nga xalaataat bu baax. Dañu toll ci 2022, àddina dafay dox. Sénégal lii ñuy def nii daf may jaaxal man.
Comme lan?
Comme li xew ci réew mi nii, waxante lu ñaaw, jëfante lu ñaaw, foo tourné nit ñaa ngi mars. 27 ans laa def Amérique, 27 ans. Xam nga fan laa gis marche bu rëy bu am fulla? 5 millions personnes noo génn, mooy ba Donald Trump faloo di nu saaga, te jigéen ñoo ko créé. 5 millions Los Angeles, 5 millions. Ci laa doog a gis Amérique génn di marche. Jàngale ay jàngalekat, musuma gis ñu marche Amérique.
Waaw, mais fi Sénégal gis nañ ñu manifester, gis nañ tamit yeneen manifestation yoo xam ne opposition bi wala yenn ci activistes yi ñoo koy initier. Waaye bu ñu demee tey ba courant bi yokku, ceeb bi yokku, xale yi jànguñu, te ñoom ñuy porteur de voix, yaakaar naa dañu génn pour alerter.
Boo nee courant bu yokku, xaaral rek ma teg sama baaraam ci jàngalekat yi. Tey man néew di doole ji mën na am jànguma école, bëgg naa sama doom jàng. Xoolal xale yi kañ lañu gëj a jàng. Ñii di kaas nii ñëpp, xaw ma ay syndicaliste, xaw ma jàngalekat, bu guddee mën nañ jàngal seen doom. Mais man tey jii, man mi mënul jàng, man mënuma jàngal sama doom, kon mooy sama doom du jàng. Te lan la ñuy kaas? Seen intérêt bopp, seen fay. Ñu ne dañ leen ameloon xaalis, mais amel boobu ñu leen amel, lu tax mënuñu ko négocier ak état te xale yi ñu sarax leen ngir Yàlla?
Mais est-ce que état tam kuréel foofu pare na pour toog ci benn table pour waxtaan ak ñoom? Parce que Kenn du nangu di liggéey te kenn du la fay, yaakaar naa yow loolu doo ko nangu.
Of course. Mais xam nga lan la? Politique daf ci rax. Syndicaliste yu bari politiciens lañ, ñu ci bari. Bu fekkoon dañoo yem ci jàngale rek, mën na noo am lu nu bëgg, mais genn wàll gi yëpp gis nga leen ci opposition bi, dañuy xeexee xale yi, te xale yi dañ ma ñor. Weer bu nekk wala 2 weer bu ne ma indi fi conteneur di def social. Leer na ñëpp. Dimbalewu ma mag ñi de, xale yi laay dimbali. Nañu dimbali xale yi ci seen njàng. Tey rek maa ngi dem fii nii ci booru marché Wakam bi, maa ngi fekk xale bu am 3 at, dinaa ko posté. Xale bi taalibe la, mi ngi tëdd ci mbedd mi, ci benn ruq, tëdd di nelaw. Dama doon jooy. Sàmm jikko yi, yooyu lañu war a jóg di ko ci dox. Sàmm jikko yi, xale yi nekk ci mbedd mi lañu war a sàmm seen jikko. Ñooñu bu nu màggee criminel, sàcc, wuyu, bandi.
Ku yaroo ci mbedd, boo màggee, boo amul ndimbalub Yàlla, wuyu ngay doon. Xoolal booru géej gi, ñen ñoo fa nekk? Taalibe yu fàq. Sàmm jikko yi duñ dem foofu. Géej gi li fi nekk ci xale yoo xam ni seeni waajur gisuñu leen, daw nañ ci daara yi.
État bu Sénégal ak wàllum éducation, budget yi.
État bu Sénégal jóg nañ ci, def ci budget. Seen benn office mi ngi fii ci Liberté 6, ci wetu Auchan bi. Ñooñu ñu ngi liggéey, muy ñoxo ñoxo Juuf ñoxo baay. Li muy liggéey, sénégalais sax xamuñu ko ci mbirum taalibe yi. Am na jàngalekatu bandi cerveau yi laa wax, jàngaluñu xale yi, bandi cerveau yi.
Dafa am bandi cerveau yu jàngale, ñan la?
Mooy ñi nga xamante ne ni dañuy jóge Gambie, ñiy jóge ay Guinée Bissau, ñiy jóge ay Kolda, ñu xam ni xale yii mën nañu def ci ñoom xaalis, ñu ñëw di leen yenduloo 6 heures du matin ba 11 heures ci guddi. Xale yi mënuñu tax tari Fatiha. Ñooñu ñooy bandi cerveau yi. Ñooñu la ñoom Juuf ñoo ko bàyyi di jàpp. Li ne ci numu siin ci ñooñu bari na, sénégalais xamuñu ko. Man dama ciy dox. Ndeye Saly Dieng jóg na fi, sénégalais dañuy fàtte, commencé jël xale yi ci mbedd mi, mais bandi cerveau yi jóg woo kilifa diine yi, ñi ngi néewal doole daara. Xam nga ñaata nit laa tuubal man Coura Macky?
Ñaata nit la?
Ñetti nit. Xam nga fan laa leen tuubale?
Wax ko ñu xam ko.
Las Vegas, dëkk bu doy waar ba. Kenn ki nigérien la, kenn ki mexicain la, kenn ki waa England la, Angleterre.
Noo leen tuubale? Da leen booleeg imaam, da leen booleeg ñoo xam ne am nañu xam-xam?
Kenn ki, ku jigéen ki, Marisela la tudd, léegi Zeynab la tudd. Dama xëy benn bés rek, ma jóg di dem liggéeyi femme de ménage. Sama benn xarit na ma: "Coura, yaa ngi ay Coura, yaa ngi dugalati sa bopp. Yow nii nga toll, yow femme de ménage ba sari, yow boobu da nga ko mën a yor." Ma ne ko damay dem, létt bi dafa solo te mënumaa toog, yoruma xaalis, dama jaboot. Ma dem, moom lañ lay booleel, mu lay train, moo lay jàngal. Amérique, affaire diine yii doo ko sax waxtaanee. Dama dugg si rek, jox ko loxo, ne ko: "I am a Muslim." Mu téye sama loxo di lox. Ma ne ko: "What?" Mu ne ma: "Yow, Yàlla moo la indi si man." Ma ne ko: "Si lan?" Mu ne ma: "Dama bëgg a tuub te xaw ma fu may jaar. Saa yu ma demee ba ci buntu jàkka ji, damay rus, ma dellu." Ma ne ko: "Tey la lan? Jeudi." Mu ne ma. Ma ne ko: "Pare nga suba?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Bu ñu wàccee seen kër, indaaleel sa yére, ma yóbbu la." Ñu wàcc seen kër, ma yóbbu ko, mu tuub. Keneen ki sama xarit la. Daf ma gis may julli toujours, di wérd, di julli, di wérd. Mu ne ma su ñëwee seet si ma, dafay taxaw. Xam nga ñoom dañu am respect, day taxaw ba ma julli ba pare ba ñaan. Mu ne ma: "I like that, est-ce que mën naa nekk jullit?" Ma ne ko: "Ah kay, lu tax nga bëgg ko nekk?" Mu ne ma: "Parce que dama la gis ni ngay def toujours, daf ma neex, te dama commencé di practice, di xool si internet, neex na ma." Ma ne ko: "Bëgg nga dem?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Bu àjjuma naa la yóbbu." Ma yóbbu ko Las Vegas. Dama fa am bës ca jàkka ja. Man sama bës dafa yàgg.
Kon yow yàgg nga am bës de, du fii rek.
Yow, jàkka ja bu ma ñëwee, dañ may lalal tapis rouge.
Kon de bu Dakar Buzz dee ñëw fi nga xam mooy Las Vegas, yaa koy dalal.
Non, maa leen di dalal. Ma ñëwaat di julli ji. Xam nga Amérique jigéen ñi dañuy dem juma. Ma ñëwaat di julli si juma, ma fekk benn Nigérien mi ngi taxaw, sol yére jullit nii, yële africaine. May daw di dugg, dama xaw a tardé rek. Mu ne ma: "Excuse me, sister." Ma taxaw. Mu ne ma: "Sorry, maa ngi lay tardé, mais dama bëgg tuub, mais xaw ma nan laay def. Xanaa du Yàlla bëgg na ma?" Muy ñetti doomu aadama yi. Dinaa xeex lislaam. Xale yi nii nuy toroxee ci réew mi moo ma neexul, moo tax may attaque bandi cerveau yi. Gënuñu ma jege Yàlla, gënuñu ma bëgg suñu borom. Ndey Sali def na ko. Xam nga lu ñu wax Ndey Sali? Ñi ngi lay wàcceel kaamil. Xam nga fii sénégalais la. Tey jii bu ñu déggoon samay mbokk, bu ñu déggoon ñu ustaas yi foo yi di naan Coura Macky ñi ngi koy wàcceel kaamil, xam nga sama mbokk luñ may wax? "Noppil, ñi ngi nii di la wàcceel kaamil. Bu la Dalay jot, bu la ko dara jaral."
Yaakaar ne dalay jot.
Loolu lañ def Ndey Sali temps yee passé rek. Waaw, xale yi wa militaires yi waruñu leen jël. Président Macky Sall defaat déclaration ni jël leen xale yi ci mbedd mi. Xam nga lu ñu wax boobu? Moom maa ko déggal sama bopp, maa ko seetaan, dañ ma Président Macky Sall na imaam yëpp daje ca Mbuur.
Lu ñu wax?
Bu sooba Yàlla ak yonent bi, dinañ ko wàcceel kaamil, dina xam ni l'islam lay xeex.
Baadu kaamil yi, Coura, moo tax mu perte li nga xam mooy élection.
Mais yow, kaamil yan?
Ñaanu imaam dafa fort de.
Yow Bàyyi ma, ban ñaan?
Wàcce kaamil loolu lépp.
Yow Yàlla Tamit yow xam nga Yàlla.
Ah, kenn du Yàlla, kun fa yakun moom, kenn du moom.
Kenn du moom.
Nga jóg pour def lu baax, nit di la wàcceel kaamil. Du mi nothing, mi ngi mel ne mu yor benn lu mu bind rek di ko liir. Yàlla kenn la. Allah rek la ñu wax.
Is one, comme ngeen koy waxee.
God is one. Barki yonent bi. Man ñoom li ñu ragal, man ragaluma ko. Nee naa bu nu ma rayee ci xale yi may xeexee aka may kontaan. Bu nu ma mënee rey, nan ma rey, damay kontaan ndax damay xam ne deewuma di njaalo, def deewuma ci baar, neewuñu da doon toroxal ay nit, waaye da doon dimbali xale yi ba nu rey ko. Neex na ma de, way wu rëy la de. Dinaa am wayu Alien Citoyen Diatta ak ñoom Yacine Boubou. Waaw kay, dañ may tudd.
Mais est-ce que du fi ngay def comme ni nga waxee, xale yi seen bien-être ni mu la soxalee ak ni ngay wax, loolu moo tax tam yenn ci imam yi wala yenn ci waa kër, xaw ma nu ma ko mën tuddee, di la attaqué? Parce que foog naa ci attaque boobu la ñu waxoon ne Coura du samay kàddu nag, nga baal ma, parce que tamit foog ni damaa reew wala, mais laaj rek ma ci tax a jóg. Ñu naan Coura day jël drogue, wala Coura am na lu muy fóon, wala am na lu muy tox, moo tax mu yore comportement bi. Est-ce que du kon ñooñu ñoom ñooy jéem a détourner Sénégalais?
Su fekkee da ngay wax dëgg, dañu lay jiiñ lu ne. Man boo ma xoolee, xool sama bët yi ma ni jàkk, di ngeen xàmmee kuy doroge woo ku dul doroge woo. Lu ñaaw nag fii la samp ci réew mi, wax nañ ko ku ne. Barki démb rek la Moussa Camara wax sunu kilifa diine yi lu ma jooy ci biir néeg bi, kii a ngi toog.
Dama lu ñu wax rek nga jooy.
Xam nga lu tax may jooy? Doo leen, yéen sénégalais yi, doo leen déglu lu ñuy di wax sunu mag ñu baax ñi. Sama téléphone am na sama benn téléphone comme sungufu buy.
Maanaam?
Sungufu buy lay nurool, dafa toj ba te tasar. Moussa Camara di saaga Maam Jaara Buso.
Nga def naan?
Dama tiit, dama koy déglu tiit, sama téléphone bi na tas ci karo bi du toj. Sénégalais yi, lu tax duñ déglu loolu? Ñooñu ñooy drogué. Ñoom Fatoumata Danso ñuy summee ko wane seen ween yi. Xam nga boo drogué woo, booy summee ko doo ko tey.
Doo ànd ak sa sago maanaam.
Te man damay ñaf, dama tàng. Dañuy yàq der. Li ma waaj ndaw soosu wax, suñu paree léegi dinaa la wax turam, ndax sa mbokk journaliste la. Ndax
nga wax lu ma war a wax, ndeysaan, ma ñaf ko, maag yow a yem.
Danaa la wax turam, boo paree nga ñaf ko, ndax journaliste la. Man du man samay wax dama bëgg Sénégal.
Nag kooku am na problème.
Sénégalais yi dama bëgg nu xam ni dama dëggu. Yàq der la ñuy def, dañuy yàq der, te man damay wax ci digg bi. Moo tax loo may wax danga koy xam, ndax damay jaar ci digg bi. Dañuy yàq te yàq baaxut. Barki rasulilaay, li may wax nag mooy man damay artiste, dama ni leen sama ginnaaw bandang. Waaye yow 28 ans laa sëy kër ñoom Mbay Jëy Fay ngéwél.
Yow mii?
Kuy dorogew ni nga sëy foofu. Kon yàq nañ ma, yàgg na ngéwél. Kon yàq nañ ma, ma jur fa doom bu mag bu am 33 ans ci juillet bi, nekk Amérique, yor samay doom, doon sëy ak sama jëkkër, Yàlla weddi mu ñibbi si Sénégal ci mbirum lan? Wutum këyit. Boobu tamit déggoo ko xanaa ñu ne maa ko indi. Yow man rek, man rek, man liñ may wax.
Lu la ci wax?
Sama ginnaaw bandang dañ ne maa indi sama jëkkër mu ñibbisi te boobu.
Danga ko dàq wala dara?
Non, ñu dañ ne Tunkara, Adja Tunkara mi ci ween yu baax yi, moom xamul lu may wax. Mu ne Coura Macky moo indi jëkkëram mu ñibbi. Xam nga ba sama jëkkër di ñibbi, jour biñ koy rapatrier, jour boobu lañ may tudd, la ñuy tudd doom bi ma wasin. Xanaa kon li mu nekkoon ci kaso bi maa ngi ëmb, dama tiit ba wasin, te heure ba ma waroon wasin jotut. Jour biñ koy rapatrier lañ may tuddal, ma tuddee ko Serigne Babacar Sy. Baax ci moom lool. Ma yotam Dakar Buzz laay wax. Man buñ ma bëggee xam, bu ñu ma laaj sama famille, dañu may laaj fi ma sëy am fa 28 ans. Xam nga ni foo sëy am fa 28 ans, yàqoo fa de.
Waaw, mais Coura, ci sëy boobu bëggoon naa ci sax ñëw laaj la ci. Xam naa dangaa jiitu. Noo daan sëyee ak ndax nag da nga nekk comme ni nga ko wax, da nga tàng. Da nga nekk jigéen boo xam ne macha Allah, mais ci sa sëy, est-ce que doon nga ànd ak douceur, di wax ay bébé comme xale jigéen nuñ koy defee?
Mais yow xam nga nu ma ko doon woowee?
Noo ko daan woowee?
Xaritu Yàlla.
Ndeysaan.
Fu ma ko gis maa ngi ci kawam toog. Koñ ba yëpp man lañ doon seetaan. Dakar Buzz laay waxee. Sama goro faama nekk sama xarit. Maak moom ñun ñuy def suñuy dil ci kër gi. Ñëpp ñëpp kalaase ñu. Bu ñu yeewoo di xaqataay, di yuuxu, di xambee matt nag. Man ak maam Njaay jabaru Mbay Jéey Fay, ay matt lañ doon toggee di may sóor 15 kilo.
Yow mi?
Barki yonent bi, gënoon a tuuti lii.
Boo taxawee, man buñ ma bëggee xam, dañuy dem taxaw rue 22 angle 23, xale bi fay doog a juddu, nga laaj ma ko ni ko Coura Ndiaye laay laajte. Xam nga des fois dañ lay gis rek ñu bëgg la yàq Sénégal, mais man dama ne sama ginnaaw répondeur, lu leen neex mën ngeen wax. Man sama palmarès rafet moo tax may tëb. Ba pare boo amee ñaani waajur, sama yaay balaa làqu dafa ni ma sa morom bu la waxal lum la waruta wax, demal ba ci kanamam nga dóor sa dënn, nga ni ko dama am ñaani waajur, moytu ma. Xaaral ma defaat ko, pusal tuuti. Sénégal.
Waaw.
Sama yaay moo ma ko wax, dama am ñaani waajur, moytu leen ma. Sama yaay moo ma ko wax, ma nga yomal xiyaam, maa ngi fi, moo ma ko wax ni ma su la sa nawle tooñee ci digg dëkk bii, man maa ni dóoral sa dënn ni sama yaay daf ma ñaanal, moytu ma. Xamuñu ma, bu ñu ma xamoon. Waaye yow kuy dorogewu Sénégal dañu neex, kuy dorogewu dina jël alalam gi di jënd ay yu baax di ko indi.
Ci biling yi de.
Waaw, jàjj yi la, jàjj yi la.
Takku nga nag.
Xam nga lan lañ ma fi sàcc yow? Valeur 50 millions or, te boobu politique ma. Dakar Buzz, yéen laay waxal de, borom buzz bi.
Yow mii. Loolu kañ la?
Fii ci ngéwél, sama kër goro Faas Kabri 41, ba sama jëkkër ñibbisee, sénégalais yëpp laay waxal, man ma yàgg riis, man bës bi dama ko yàgg téye de. Boo taxawee ci 52 états yi ci mbirum artiste américain, boo gis ni ko ndax do you know Coura Njie, mu ne la best dancer of United States.
Macha Allah, représenté nga Sénégal ko.
Barki alxuraan, di leen américain yëpp laa jàngal olof. Mu bu may fecc, xam nga booy commencé da nga naan one two three four five, man benn, ñaar, ñetti, ñeent, taxaw leen nii, def leen nii, waaw waaw, ñoom ñëppay làkk wolof. Représenté Sénégal, représenté bu rafet nag. Sàcc ma fa, triandewu ma fa, jaayu ma fa dorog, wuytuwu ma fa sama xaali xii na jàmm rek. Te ba ma amee 13 ans laa commencé yor drapeau Sénégal, dem fépp ci àddina, fu góor di teg tànkam sunu borom teg na ma fa. Moo tax damay sant Yàlla rek, di julli ci Muhammad sangu sang yi sallallahu alayhi wa sallam, yor drapeau Sénégal. Est-ce que 85 Macky Sall mu ngi doon tukki? Est-ce que mu ngi doon jàng? 85 laa génn réew mi, commencé di ko génn ci mbas mi. 85 ba léegi ci mbas mi laay doog a toog Sénégal 9 mois. Dew ma fenn, toog rek fii 9 mois, mais musuma fi toog mois, 3 mois rek laay toog Sénégal. Mais Macky jikko ja doy na ma, ni mu yoree réew mi neex na ma, faruma ak moom ndax far day jeex. Dama ànd ak président Macky Sall, nawloo plan émergence bi mu teg, yoonu yokkute. Man luy yokk rek laa bëgg, man bëgguma luy wàññi. Dama fi am paar ci réew mi de, fii laa juddoo, damay jël jëf ci réew mi, du damay xuloo rek de.
Ah, kon du xuloo rek nga mën.
Ah non non non.
Du defante rek.
Non, defantewu ma rek, defantewu ma rek. Ba ma commencé politique ba léegi, wàccee naa fi juróomi conteneur yoo xam ne nañ ko laaj kër diine yi. Barki démb rek laa mujjee kër ma Cerno ma daani taal fii ci corniche bi. Aka maa xàmmee Touba, aka ñu maa xàmmee Tiwaawoon, aka ñu maa xàmmee kër yi nekk fii, daara yu ndaw yi, aka ñu maa xàmmee. Waxuma rek de, damay jëf ci réew mi. Waxuma ko pour wanewu de, sama xol laay def ak sama yéene. Defaluma ko benn mag, xale yi laay dimbali, ñoom la ma Yàlla booleel, ñoom laa fiil pour dimbali leen. D'ailleurs sax jënd naa terrain, ñaari terrain Mbuur ci sama xaalisu bopp pour tabaxal ko xale yi. Ku amul doom, ku am doom bëggoo mënoo ko yor, sa loxo jotu sa ginnaaw, may ma ko man Coura, ma yaral la ko ba yóbbu ko université. Am na ñoo xam ne pare nañu pour jàppale ma, américain yi nga xam ne mën nañ leen dimbali ba ñuy dem université. Waa loolu fa laa féetee, du xuloo bi rek de. Ak goon yi non, maa ngi yor, maa ngi def yu baax na sénégalais xam sama yu baax. Mënoo ànd, mënuma ànd ak Macky te duma def yu baax, mënul nekk.